Dikkati naa mondial ba day ñoog France di la Tribune Sport naan man tension, waaye ca ndorteel ba diggante Haaland la ak Mané. Yéeni kaay sport des médias bi naan man maa ngi ca tirage au sort bu mondial 2026 ba. Mani la Haaland dina jàkkaarloo ak Mané boobu jàkkaarloo. Ñu ne déeta waay France ci boppam kenn gatewu ko, mayuñu ko leen daal, ndax 24 gannaaw bi mu dajeeg ñun danaan dajewaat daal. Pape Thiaw naan maa ngi fàttaliku boobu daje ñu gagné woon 1 but à 0, match boo xam ne yéeni kaay bi naan man tension ci phase de poule yi. Sunu gaynde yi nag daañu amal ay jongante ca Toronto Canada, ca New York, ca Philadelphie ak ca Boston, ñetti wil yoo xam ne ña ngi ca Amérique du Nord daal. Les Échos yéeni kaay naan man 24 gannaaw bi sunu gaynde yi dajeeti nañu ak France rek. L'Enquête naan man na woon fa woon yokku cere dolli ñeex def remake 2002. Laas naan man en tout cas sunu poule bi mitti na de. Ma naan ko mu ne ma yii poule Sénégal bi yombut. Record yéeni kaay naan man France daal 24 ginnaaw bi daal ñooy dajeeg ñoom. Léefo naan man ñu war a dajeeg Mbappé, ñu ne déeta waay daj ci Haaland. Le Soleil naan kon France daal kuku ñëwaat nan bokk ci poule daal. Ñu ne déeta waay ñu bokk poule ak Norvège Berlin, Haaland ak Martin Odegaard. L'Observateur naan man ca mondial googee René Girard, sélectionneur adjoint bu France ca 2002, ma nga naan France mi ngi cib danger de, daanaka daal bu xeebatee ab xal dana lakk daayam. Booba Tribune yéen kaay naan man jàpp gaa ngi mel ni tulleeg maa la ci réew mi. Yéen kaayub des média bi naan man gannaaw évacuation ci hôpital bu Wakaam, Alioune Tine daal ma ngay artu ci kaa Farba Ngom, ma nga naan alerte yii nag mani la kenn waxu ci, kenn yeeyu ci, kenn yàbbuyu ci, waaye place su Farba Ngom du prison, hôpital la, te justice moo war a comprendre lii daal di koy jëfee. Ñu ne déeta waaye yéen kaay bi naan man Badara Gadiaga moom libre na. Chroniqueur ga ñu naan kon diggante 21 heures ba 7 heures doo génn sa kër. Waa APR naan contrainte yi nekk ci kaw Badara Gadiaga yëpp na tëb. Libération naan man tension, Badara Gadiaga ba tey ma nga kaso de. Parquet général ba ci boppam ma ngay lambeer loo xel yi daal, mel ni kuy nëbbatu gaay yi. Fii ak alxamis nag dinañ xam dëgg-dëgg lan mooy position am, day def appel wala Badara Gadiaga day génn. Tension li am. Yéen kaay des média bi naan man Pape Sané ma ngi ca garde à vue, moom journaliste bi ñu ngi koy toppee diffusion de fausses nouvelles. Les Échos yéen kaay naan man beneen journaliste bu nu menacé ti rek, beneen chroniqueur bu xarañ it ñu jàpp. Boobu Walf Quotidien ma nga xëy di ma xamal ne crise bi nga xam ni moo am ca njombaxtal ndaw nguur gi ma ngay gën di xóot di xóot ba maar day taali. Ousmane Abdoulaye Baro, chef de cabinet bu président Diomaye, ma nga naan wax président Diomaye dafa war a ñëwaat ci parti bi, lii ab option dong la. Pape Fara Ndiaye, Pastef Grand Yoff, ma nga naan sorti boobee ab sorti bu du téléguidé la, lii wane ni wax yaa ngay juwaarloo ba maar day taali. Booba Laas yéene kaay naan man Ousmane Sonko nga ca de journée bu martyr ëllëg la. Moom Sonko nag war a feggu ci wetug ña nga xam ne dañ leen saax-saaxee, teg leen répression ba maar day taali ci jamonoy Macky. Booba Le Quotidien naan maan énergie daal la ñu am ba koy jaayaat ci digg réew mi. Ministre bi ma ngay xam ne ni 10% dees na ko wàññi ci tranche sociale bi ci courant bi, carburant yi fii ak 15 fan war a wàññiku. Tribune naan maan commercialisation bu gerte gi, campagne gi nag gën koo yées war naa tàmbali altine gi. L'évidence yéene kaay naan maan booba agent yu Dakar Dem Dikk yi day ña ngay rafetlu dëgg-dëgg geste bu président de la République. Ni ki démb dañoo jot ay prime de rendement mu laaleeg année 2024 bi mu bàyyeekoo ci autorisation goo xam ne moom président Bass day moo ko def. Dogal boo xam ne rafetlu nañ ko, tàcc ko, ñu jàpp ne ab reconnaissance la ci liggéey bu am solo bi ñu def ci réew mi. Directeur bu Dakar Dem Dikk Assane Mbengue jébbal leen niñ koy defee at wu Yàlla sàkk 13e mois, te loolu lépp nag ci bëgg-bëgg président. Ahmadou Dramé, ouvrier ci service infrastructure, naan lii day wane ni président ma nga rafetlu sunu xarañteeg sunum liggéey. Madame Marème Mbodj, amical bu soxna ya, naan ay avancé daal am na ci Dakar Dem Dikk, mooy dëgg. Régulariser nañ sans prestataire, identité visuelle bu yees am fi, yokk nañu salaire, rawatina yu femme de ménage ya. Soxna yi kon ña ngi cey gis seen bopp. Te it action sociale dëgg-dëgg ma ngi fay doxa, ndax nag directeur ba ci boppam waxtu Yàlla sàkk ma ngay taxaw liggéeykat ya, te prime bii dina renforcer dëgg-dëgg seeni motivation, mooy dëgg. Booba Bachir Fofana ci boppam, Le Quotidien ma nga naan man def na contrepoint, ma nga naan Mabouba Diagne ak Daouda Ngom ñaari équilibriste dëgg la ñu am. Booba la Dakar waa ma ngi may xamal ne te dañu jëfandikoo ab dérogation boo xam ne baaxut amut, waaye tam 37 milliards ya daal dina may. Moom Thierno Alassane Sall daal ASER Gate ba moom la daal di jël fekk poussière gu mag ca dossier ba, mu fëgg daal di ëf tegaat ca table ba, daal dina na leer ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.